Mois yi ñu ko doon publicité, xam ngeen ne nag Covid beeg yooyu dafa amoon yu bëri yu mu daal di changé ci coppilin nit yi nañuy rek daal di liggéeyee. On va en parler kon ci kanam, mais en attendant ñu def point corona, moom la ñuy xaar. Sànq Thioro wax na ko, tey ñi ngi ci 24 cas.
Tey ñu ngi ci 24 cas, Dieynaba. Voilà, 8 yi nekk ay cas contact, 7 yi nekk cas importé, 9 yi nekk cas communautaire, 93 patients ñoom ñoo wér, 6 cas grave la ñu am ci réanimation. Malheureusement tey benn nit ñàkkaat na bakkanam ci li nga xamante ne moom moo di coronavirus. Ñu fàttali ni nag Sénégal jot na enregistré lu toll 15 292 ci ay cas, ci ñoom 13 390 yi wér nañ, 316 yi ñàkk seen bakkan, 1590 patients ñoo nekk sous traitement actuellement. Mu nekk nag macha Allah nombre bu baax jéem ba, parce que xam ngeen ni dernièrement ay 3000 nangam lañ doon am, ñu dem ba ci 2000 nangam. Aujourd'hui on est à 1590, macha Allah, ci ay patients yoo xamante ni ñoo nekk sous traitement. Ñu ngi ñaan ñëpp wér ba ñibbi ci seen ay kër. Ñu fàttali ni nag tey cas communautaire yi mi ngi jóge ci Sacré-Cœur gi nga xamante ni am na deux, Thiès am deux, ñoom ñoo ci ëppale. Sinon Cité Biagui moo am benn, Dakar Plateau benn, Dieuppeul, Mamel ak Wakam itamit fu nekk.
Yooyu tamit Mamel sa koñ la. Ban jàmbur.
Yow jërëjëf, dinaa may 5000.
Muy 10 000.
Mais yoruma, danga may jox fukk, danga may jox 100 francs, ma jox la 15.
Non, amul problème, baal naa la ko ba Yàlla. Yow moom xam naa ne boo amee di nga ma jox.
Waaw kay, waaw, jërëjëf.
Mais daal man colis daal laa bëgg nga sponsorisé ma ci colis.
Am benn problème.
Ñu woon ci Covid
Mi ngi noonu. Donc li nga xamante ne moom moo di cas communautaire yi tey loolu la, 9 la woon, 7 yi nag nekk ay cas importé. Cas importé yi tamit seen cas foog ñu lijjanti ko. Yéen a ngi ñuy commencé bëgg a indil ay problème. Bu dul loolu, 8 cas contact rek moo daal di am. Donc en tout tey ñu am 24 ci ay cas. Espérons que li nga xamante ne moom moo di tendance baissière bi ñu am depuis un bon moment dina gën a continuer, bu ko defee rek mbas mi jóge fii. Mais en attendant ñu fàttali ni ba tey feebar bi mu ngi fii, donc nañu gën a wàccoo ak li nga xamante ne moom moo di digle lu jëm ci geste barrière ak yu mel noonu. Le port du masque, ñi ngi koy wax keroog rek, ñi ngi koy dégg ci RFM, médecin yi di wax ni même bu dul corona bi gis nañ ni feebar yu bëri ren bëri wuñ ci lu ñu leen ci signalé, lu ci mel ni ay grippe ak lu ci mel ni ay soj ak yu mel noonu, parce que mu mel ni ñi nga xamante ne ñoom
ñoo y a une épidémie de grippe, de socc, je sais pas comment on peut l'appeler.
Waaye daan na gën a metti ci jamono bi.
Waaw.
Ren soj bariwul, xam naa masque yee tax.
Waaw, mais am na benn sëkkat quand même bu të bu nekk ci xale yi boo xamante ni vraiment il faut peut-être que les gens ñu xool saytu lan la, mais xale yi da nga leen di jox antibiotique, jox leen
corona bi xam ne wut leen banta mbaare ngeen jox ko seen doom yi, ñu naan ngeen bàyyi ñu. Banta mbaare garab yéen xamu leen banta mbaare.
Jo.
Banta mbaare de garabu wolof la bu baax boo xamante ni Sangu leen ko seet, du ngeen sibiru de.
xale mën na ko naan.
Fi nekk di joxe remède.
Banta mbaare.
Leen dégg.
Xamu leen banta mbaare? Man Khombole laa dëkk nag.
Ñun Linguère lañ dëkk, banta mbaare.
Mais man xam nga di Linguère à Thiès la, man pont.
Waa dëgg la.
Waaw.
Man de Jolof à Khombole.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Waaw, kon di ma may banta mbaare.
Waaw, incha Allah rabbi. Bëri ak a bëri suñu ginnaaw kër sax.
Ah oui.
Waaw, banta mbaare de bari.
Kon Thiès léegi ak fii moom 30 minutes la. Kon woo waa Thiès léegi ni ñu ñëw ak ñun ci banta mbaare.
Wut leen banta mbaare, baxal ko, sangu sangu ci seen doom yi te may ñu jàmm.
Dégg nga, moom mooy joxe remède kii day tooñ.
En tout cas di ñaan tendance bi gën a wàcc.
Gën a wàcc.
Gis ngeen ne ñi ngi woon fan yële ne lee ci ay 10 yenn ci waa 10 la woon na temps yële ne la wala.
15, waaw.
Waaw, am nañ sax 15 cas.
Voilà, c'est ça. Après mu yéegaat ba 31 cas. Après mi ngi wàccaat, di am yaakaar ne que dina gën a voilà, dina gën a wàcc.
Bu ñu génn échelle 50 yi rek nga xam ne Gérer. Te li am solo mooy bu ñu enregistré par exemple une vingtaine de cas positifs, dañuy am ay 90 jàpp 100 nangam yu wér, donc c'est
day tax mu gën a wàcc.